Forage ci fàttali, yaakaar naa moom moo yëkkati woon sax ay kàddu ci lu soxal foofu ca Nguéniène, je pense, ci affaire ndox meeg yu demee noonu, ci li nga xamante ni moom la ñu woote woon ci wàllu ndox mi.
OFOR lu yàqu ci hydraulique rural moo ko yàq. Dama mus di wax loolu, dama ko mus di dénoncer, te loolu laa gëm. Gis nga directeur général bu OFOR bi mu jëlee kàddu ci forum bi ñu doon jagleel hydraulique ca Kaolack. Man dama yuuxu. Bi mu reconnaître ni ndox mi alimenté Nguéniène gi mu dëkk Tassette lay jógee.
Nguéniène.
Bi mu waxee ni ndox mi alimenté Nguéniène gi mu jógee Tassette lay jógee, te ndox moom bu xellee du ñee benn yoon waa Ndakaaru, man damaa tiit. Ma ni est-ce que kii Nguéniène la dëkk? Njamaan Nguéniène la bokk. Yeneen dëkk yi dend ak Njamaan Nguéniène lañu bokk, muy commune bu Nguéniène. Ndox moomu nekk Nguéniène, waa CO ñoo koy exploité. Moom directeur bi na dem xool ba xam robinet yi nekk Nguéniène ñu ngi xelli wala déet. Bu ma weddee, mën naa woo léegi ku dëkk Nguéniène, ma laaj ko ndax seen robinet mu ngi xelli wala déet. Directeur OFOR boobu nga xam ni tey moo yor hydraulique rural, moom OFOR moo jël li ëpp ci ndoxum Sénégal jox ko ay sociétés étrangères, ba noppi di ko jéem a défendre naan sociétés yooyu dañuy créer ay liggéeykat. Fan yii passé sax dañu demoon ba xaw a ni dañuy gedd sax, parce que vraiment pression bi ak liggéeykat yi nga xam dañ leen di jël dafa bëri. Demewul noonu. Li mu wax aussi ci commission wala kuréel yi nga xam ñoo yor hydraulique rural, kii OGIFOR, muy organisation xaw ma gestion lan, xaw ma office de gestion lu ñu koy woowee, mais OGIFOR la tudd. Dara amu ci, dañu leen a tuumaal, indi ay problème seen diggante, tas kuréel ya, kootoo ci ak maire yi. Su ma ko waxee am na fu ma ko teg. Président boo ñëwee campement Ngexoox, OGIFOR moo fa nekkoon. Maire ba ak waa OGIFOR dañuy jékki-jékki abandonné bureau yi, tëj bureau yi, bàyyi ndox ma. Nit ñi di consommer ndox mi te duñu fay. Tuyau yi di toj, mbaam yi di ci sangu, mbaam xuux yi nga xam ne tawat ju nekk mën na am ci population bi. Waa OFOR ñu ngi foon di ko seetaan parce que ñoom ñoo yilif OGIFOR. Fass Touré googu naan dañu bëgg beneen forage, bu yeboo ñu def ndànk. Bu fekkente ni bii directeur OFOR donc amaguñu forage, dégg nga li mu leen wax. Il faut ñu def xaw ma étude, xaw ma lan ak lan ak lan pour am ndox mu neex bi ngeen bëgg. Wax na daal benn, am na benn mot technique, benn terme technique bu mu utiliser ni xëy na ci ngeen di sukkandiku mën a xaar pour mën a am ndox mu neex. Alors ñii ñu ngi demandé beneen forage parce que dëkk ba na ma màggee mënut a alimenter. Mais nañu wax ci contrat yi nga xam nanguwuñ ku ko laal. Nangu non seulement nanguwuñu ku ko laal, mais waxuñu ci ministre bi dëgg. Ministre Cheikh Tidiane Dièye na xam ni secteur am bi dafa sooxe. Li ñu dikk waa Fass Touré dañu leen di nax, parce que ñooñu fa demoon di xooli seen gestion forage boobu, nañu moytu du jox yeneen société. Xalifa, boo toogee dégguñu ni ndox ma jox nañ ko waa Aquatech wala waa Félixio wala waa CO, bu mu la bett. Man fépp fu ma dégg ni directeur OFOR dem na fa, damay tiit. Billaahi damay tiit.
Ci dafa nar a xew.
Damay tiit la moo fa nar a xew après. Ñoom waa Fass Touré, bu ñu xëyee benn suba dégg ni seen ndox mi jox nañ ko waa Aquatech, bu mu leen bett. Bu ñu xëyee ni jox nañ ko waa CO, bu mu leen bett. Bu ñu xëyee ni jox nañ ko waa Félix O, bu mu leen bett. Bu ñu xëyee dégg ñu ni jox nañ ko waa CEDER, parce que kaay ma wax la, boo demee fii ci rond point boulangerie jaune, fi BRT bi nekk, immeuble bi tiim parking auto Daouda Mbow, ci kaw immeuble lañu fa def panneau Sen'Eau CEDER, même couleur, xaw a niroo, def ressemblance. Ma posé question ni CEDER kan moo ko moom ak ñen ñoo ko moom? C'est une question. Yàggu fi dafa ñëw ni cëpp affaire Jolof ni damay nangu seen forage, askan wa opposé wu, ñu mujj reculer waat. Bëgg naa xam CEDER ñen ñoo ko moom. Te fi mu nekk nii dañoo nekk, ils sont en train de chercher des forages, muy quota bu ñu jox CEDER, parce que avant CEDER di juddu, Aquatech dafa tibb ci ay forage ba doyal, am fu ñu ko dàqee. Félix O dafa tibb ay forage ba doyal, am fu ñu leen dàqee. Keneen ki ci des, CO dafa tibb ay forage ba doyal, am fu ñu leen dàqee. Mais dafa des ay poche yoo xam ne bëgg nañ ko jox yeneen société étrangère. Ma ni nguuru Ousmane Sonko gii, nguuru président Diomaye Faye bii, bu ñu fi joxee société étrangère benn forage, Dinaa ko comptabiliser walla ci seen échec. Je pèse bien mes mots. Nguuru président Diomaye, parce que président Diomaye dafa xam man li may wax ci hydraulique rural. Xam nga la moo tax? Parce que moom daf ko doon jooytu bi mu nekkee ci opposition bi. Moom xamoon na ni daana wax ni anam gi ñuy amee ndox ci seen dëkk yooyu di Njagañaaw ak li ko wër ak ñi ngi jox ndox mi ñu koy exploité, dañuy yan consommateurs yi lu ñu antanul te ay kaw kaw lañu. Man maa dégg Diomaye wax loolu.
Ah oui.
Waaw, donc xam na ce qui se passe, xam na man li may jooytu, xam na man li may jàmbat. Kon ci seen nguur, bu ñu jëlee ndox benn forage jox ko société étrangère yi benn mu koy exploité, dinaa ko comptabiliser walla ci seen échec. Xalifa, dañoo war a nangu forage yi, taxawal ay OSIFOR yoo xamante ni bii ay banqaasu état lay doon, nga xam dafay bootu ci service départemental de l'hydraulique directement. Nga xam ni commune bu mu mën di doon, wala waaw commune sax lay wax, wala commune bi am na ay zone, zone bii nii équipe bii moo fa nekk, am na ñaari technicien, am na benn gestionnaire, am na benn nangam, mu employé cinq personnes. Bu fekkente ni bii ñaari forage yu soriwul la, ñu boole ñaari forage ak benn gestion. Équipe boobu ñuy taxawal, ñu basé ci commune ba di saytu forage yi. Bu ñu liggéeyee benn weer, daañu gis ndox ni muy génne ci bénéfice. Fu paan nga dem déclarer ko, ku am contentieux dem régler ko ak ñoom, képp kuy def abonnement dem régler ko ak ñoom. Nga xam daf lay jege. Tey boo dëkkee Rof, Rof ma nga ca yoonu Joal, ca wetu Ngéeñeen, booy def abonnement wu ndox ak waa Teg nga koy defee. Da ngay jógee Rof dem ba Thiès uniquement pour def abonnement wu ndox. Te kat ci cëppaandaw ja yaay jënd sa tiwo, yaay jënd sa ay jumtukaay. Ñoom dañuy ñëw rek numéroter sa compteur, yebal la kenn ku superviser, nga def sa installation. Ñu xam ni nombre de personnes yi ñu doon jaay, amaat nañu beneen client bu ci yokkuwaat bu tudd Khalifa Fall. Exactement noonu dong la ñuy liggéeyee, nga xam ne duñ ci ñàkk ñun tous. Mais loolu gox bu mu mën di doon, service départemental hydraulique ba fa nekk mun na taxawal ay ndaw, taxawal ay bureau yoo xam ndaw yi fay liggéey dañuy am ay salaire yu baax, dañuy am ay salaire yu baax yoo xam ñooy contrôler ndox mi, di leen taxaw, di leen jox ndox mi, di leen assister. Mais tey boo demee Aquatech, bu ñuy li ñuy contrôler ci ay forage, Xalifa, ñaari nit wala ñetti nit dong la ñuy employé. Kenn koo xam ne muy xëy taal moto wala jakarta wala muy dox dem di xool compteur yi, relever compteur yi. Bu indi facture jotee, ñu ñëw indi la facture. Benn suba la ñuy xëy séddale ñeenti dëkk wala juróomi dëkk ay facture kese. Loolu mooy seen liggéey, c'est-à-dire kenn musta gis loolu. Te nag wax dëgg Yàlla, fii gouvernement bi fi nekk dégg nañu jàmbatu askan wi. Ça fait des années ñuy joytu nax gi ñuy nax askan wi ci wàllu ndox mi. Sénégal tey ni mu développé ci wàllu forage, waratuñu woon a nekk ci jamono ji ñuy jàmbate ndox. Mais même capitalu Sénégal dañuy jàmbat ndox. Yow Sen'Eau ni mu toll, bu nawee def yu fu juba di, xam nga nu muy def? Par exemple, bu naree coupé ndox samedi, day génne benn communiqué tey ci alxames bi ni waa Sénélec dafa am ay travaux yu ñuy def, te ci fi ñuy defee travaux yi la ñuy jëlee courant bi ñuy alimenter tel forage ak tel forage. Liggéey yooyu Senelec di def nag moo tax ñun waa Sen'Eau du ñu leen mën a jox ndox ni mu jaadoo, ngeen jéggal ñu ci ndog-ndog boobu. Waaw, Sen'Eau ni mu toll, ni mu toll, bu amee zone boo xamante ni bi bu fa Senelec amee ay travaux di couper ndox mi complètement ak ni ndox vitale, ñoom du ñu am ay groupe yu mën a alimenter seen forage yooyu, yu mën a alimenter seen machine yi nga xamante ni bii mooy def pression d'eau bi?
Surtout.
Duñ jënd ay groupe, déedéet. Nee nañ daal benn installation la ñuy def. Li ñu doon tuumaal OFOR wala OSIFOR yi nekk ci dëkk yi mooy dañuy am problème facture courant ak fi jamono toll tey. Te xoolal ñi ñuy tuumaal ñëpp dañuy am problème facture courant. Xalifa, man ma jël exemple forage u campement Ngexo, groupe baa ngi ci wetu forage bi. Saa bu courant coupé, groupe bi dafay déclencher, tàkk, continuer. Bi groupe bi paane, ñu ne amuñu lu ñu ko dépanner, parce que booba am na lu ñu nar, muy bëgg nañu jël ndox mi jox ko waa Sen'Eau, parce que loolu du question ñi ko yor antanuñu ko, amuñu capacité doxal ko, mais obédience la, deal la ak maire bi ak waa Sen'Eau. Maire yu bëri tey yu accepté Ñu jox seen ndoxu localité ay société étrangère parce que dañ ci am mbaxus. Dañ ci am mbaxus, bien sûr. Maire Malicounda, Maguette Sène, def dama nga laaj ko moom mu defal la bilan ñaata forage la gas Malicounda, ñaata forage la gas ci ay partenaires yoo xam ne ñoo ñëw gasal ko forage bi. Waaw, yow commune, yow nga lijjanti, négocier ba gasal sa bopp say propre forage, Xalifa. Léegi jëlaat ndox ma, yow commune bi amoo capacité gérer ko, nga jël ndox mi yow gas say forage moom jël ko jox ko ay tubaab, ni léegi ni tubaab bi jaay ko sama waa askan. Mais ça, c'est paradoxal.
Fan la tegu?
Maguette Sène jël suuf jox ko waa centrale électrique bu Malicounda. Yéen ñëpp rob xam ngeen ko. Ñooñu di jël courant ci centrale boobu di ko jaayaat askan wi Maguette Sène yilif ak askan wi Thierno Diagne yilif, muy commune bu Sindia ak commune bu Malicounda. Benn société tunisienne mooy ñëw jël foofu courant, jënde ko ci Senelec, jaayaat ko askan wi. Loolu kenn mësu ko gis. Gis nga OFOR doxaluñu, liggéeyuñu, dañu raté seen mission. Waa kaw gi ñu ngi bëgg a dee ndax ndox. Dama yoon fan yii dinaa ci def benn reportage, Xalifa. Tey boo demee ci ay commune yu mel ni ay Ngekoox, ay Njagañaaw bi président Diomaye dëkk, wala ay Sandiara bi Serigne Gueye Diop dëkk, wala ay Caajaay gi Omar Youm dëkk. Bon, bu ma cité dëkk yooyu parce que ñoom laa gën a miin, wala ay Somone, wala ay Ngaparou, wala ay Ngexoox, Xalifa, bépp nit boo xam ne am nga loo mënal sa bopp, képp koo xamante ni bi xëy na yaa ngi dund situation su ndaw si muy dund, maanaam mën ngaa denc xëy na benn sagaru 20,000, Xalifa, gas nga forage sa kër. Léegi loolu sax mooy label bi ñuy toppandawante ñun les borom kër jeune là. Soo waaye am nga forage, waaye man damaa ngi lijjanti benn gaañ, ah mooy ciy pexe de. Borom kër yépp am ay forage seen kër léegi. Léegi loolu mooy kii bi ñu ngi koy waxee sax, mooy challenge bi tey. Commune yi ma la limal tey, Diomaye na dem Ndiaganiao, président de la République, mu laaj ñaata boroomi kër tey ñoo am ay forage yu ñu gas ci seen biir kër te dépendre woon ci robinet yi, après tey ñu bàyyi fa robinet yi. Foofu lañ jëm, kenn ku nekk am sa forage ci sa biir kër. Ku mënul yaa ngi laajal ñi gas forage. Tey am na ay Sénégalais yu nekk à l'étranger yoo xamante ni bi tey seen investissement ci jënd machine yi gas forage lañ ko def. Demal port bu Dakar, douane nañ la énumérer ñaata machine gas forage ñooy traversé port bu Dakar pour dugg Sénégal. Dafa yokk, ñëpp a ngi investir ci machine yi nga xam ne ñuy gas forage léegi, parce que ku nekk bëgg nga am forage sa kër. C'est dommage, foofu lañ toll. C'est pourquoi may interpeller chaque jour Cheikh Tidiane Dièye, yëf yi bougé gul ak doxalin bii nii. Xoolal Sénégal day ndox dafiy gën a jafe, ay océan de l'eau, ay mbàndum loog, dara du ci am. Wuy ma, boo amoon océan de l'eau te amul gestion bu baax, laluwul ci yërmande ci askan wi koy consommer, du am sens. Caaxaan baaxul.
Voilà, justement mu ngi noonu, am na solo. Waaye beneen point muy comme ni ñu ko daal waxee ministre.